Di leen gën a ñaax rek, di leen ñaanal Yàlla ngeen gën a yéen tam góorgóorlu, ngeen xam fi ngeen teg seen tànk. Jamono bii jamono bu réeb la, lépp a wàccandoo, iñaan gi, racisme gi, sosalaate bi, politique bu bon bi, dorog bi, yëpp a wàccandoo ci jamono bi.
Dëgg la.
Mucc dafa jafe te Moo tax na ngeen gën a góorgóorlu te di ñaan bu nit ñi xamee fi nga jëm pour nga yegg day jafe.
Dëgg la. Day jafe, dëgg la.
Da ngeen gën a góorgóorlu, gën a moytu te incha Allah sant Yàlla, li ngeen amoon yi, li ngeen waroon am yëpp am ngeen ko.
Dëgg la.
Xanaa ngeen sàmm ko rek.
Dëgg la.
Yàlla bu mu yàqu ci seen loxo.
Amiin.
Waaye li ngeen waroon am, sant Yàlla, bari na seen morom yu bari amuñu ko. Bu dee tur, bu dee alal, bu dee lu ngeen am rek, sant leen ko Yàlla. Ngeen gën a góorgóorlu rek di ko sàmm, Yàlla bu mu yàqu ci seen loxo. Mën naa dem leen ñaanal nag baayam bi, suñ ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. Te nag bi mu jógee kaw jëm fii lañu fekk mu jël ma nag def ma mag, te nag dañ ko doon suñu ñaari baay yi, suñu baay yi, duñu ñaar, duñu ñett, mais kenn bu riddee ñëpp ci lañ wéy. Njaboot du leen boole, alal du leen boole. Bi may mujjee gis papam 83, ma dem Kaolack di ko ziyaare, mu ne ma doom, ma ne ko naa góorgóorlu leen, ñun de gis ngeen alal boole wuñu, jabar boole wuñu, doom boole wuñu, boo ñëpp alhamdulilah, ñuy sant Yàlla. Moo tax nag bi mu ñëwee rek fekk ñu fii, ñu jël ko rek, lu mu yëkkati man maa ngi ci. Dem bu 11 heures ci guddi la ma woo, maa ngi jël suma kurus di wér. Mu ne ma maam de dañ koy takk. Ma ne ko loolu de soobee Yàlla dinaa ñëw. Du ma ko taaxirlu, du ma ko taayal, du ma ko. Bi mu ñëwee it, kii suñu maam papa la ci wàllu xeet ci Fuuta, mais dafa jël yëpp teg ko ci suma loxo. Mënoon nañ ko jox ndax nu munta mel, moo ñu gën a dégg wolof, moo ñu gën a dégg français. Mënoon nañ ko jox kaddu gi, mais dafa jël yëpp teg suma kaw. Ma yéenu ko nag, mais Yàlla def naa ci réussir. Ñi ma fekkoon ci jàkk ji waxtaan nañ, kontaan nañ. Moo tax ñu ngi lay gën a ñaax rek. Yàlla Yàlla fa cat, Yàlla Yàlla góor, Yàlla def la jàmm ak salaam. Allahumma salli ala sayyidina wa salaam. Ma jox ko. Merci.
Waaw, jóg leen julli ji, wàcc bi.
Wala ñëw leen julli.
Ma rafet daaw maam kii ñëpp defal ñaan.
Sëñ Modou kaay.
Serigne ñëwal. Fatiha ak salatul fatih, ayatul kursi, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin, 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 amiin.
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع
Allahumma amiin. Yàlla na sëy bi barkeel.
Mbay Moussa Mbaye.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. إلى قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf.
Julli leen ba pare.
Ñun.
Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel ñaan yi.
Amiin Allah.
Ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, juuleen.
Ci jëmm ji nga xam ni mooñ fi tax a ñëw, muy Fou, nekk nit ku baax, nekk nit ku gore, waaye nekk nit koo xam ni fa tubaarikàlla masàlla, képp koo xam ni góor Yàlla nga, war ngaa mën a roy ci Fou. Li waral loolu mooy dafa ànd ak Maam Ndiaye Savon ci ngor, ànd ak moom ci fulla, ànd ak moom ci personnalité, ànd ak moom ci doylu. Gis nga, ñaar jëriñoo gërëm, ab dof ak ko iñaan. Ab dof loo ko defal xamu ko, ku iñaan boo ko defalee altine mu ni kii démb la ko waroon def ci dimanche gi. Loolu baadoola moo koy def. Waaye ku ne xam na ni bu àndoon ak Maam Ndiaye Savon ci ay tappale, wala di sàcc xaalisam, wala di jël xaalisam di ko foowee, yaakaar naa ne tey ñoom ñaar duñ agsi fii.
Waaye ñoom ñaar dañoo bëggante te Yàlla tax. Te xam lan moo am solo, Maas?
Waaw.
Xam lan moo am solo? Bëgg nit ki te Yàlla tax mu bëgg la.
Ndeysaan.
Loolu moom important ci sëy. Gis nga, sëy amul benn importance du dul mbëggeel. Bari na ñoo xam ne ñu ngi takk xale yoo xam 16 ans lañ am wala ñu am 20 ans te yàgguñu ci sëy ba. Ndax li waral loolu mooy mbëggeel amu fa.
Mbëggeel bu
Waaye ku gis seen diggante ñoom ñaar xam ne dañoo sincère, dañoo bëggante te dañoo jàppalante. Te nit da ngay jàppale sa jigéen, waaye jigéen tamit day jàppale góoram. Loolu moo tax ñoom ñaar, macha Allah, Yàlla dimbali leen ba tey jii ñu mën a dégg alxayri. Kon damay ñaan Sénégalais yi ñii, lu ñu leen war a def mooy ñaanal leen sëy bi barkeel ci barke Seydina Muhammad. Ndax li waral loolu mooy bëgg nit ki takk ko ci farata ak Yàlla, sunnas Muhammad, moo gën nga bëgg nit ki nekk ak moom ci naka sudul noonu. Waaye fu ba mu demee ba xam ni dafa bëgg maam, maam dem ba xam ni fu daf maa bëgg, li mu war a def mooy ku ci nekk woo say wayjur, ñu dem waxtaani, te ban waxtaani déggoo nan ci jàmm ak salaam. Kon ñi ngi ñaan sëy bi Yàlla na barkeel.
Amiin.
Yàlla boo gis dara loo ragal.
Amiin waay.
Maa ngi ñaan lépp loo xam ne yaa ngi ko ci tiit, Yàlla boo ko ci gis.
Amiin waay.
Yàlla nga ci am mbégte, waaye Yàlla nga ci am xéewal yu bari. Yàlla nga fi jógee nag sa bunt yëpp gën a ibbeeku ci barke Seydina Muhammad. Da ngaa am jom te da ngaa vrai, nit da ngay vrai te dafa fier ci li mu ne. Barke Seydina Muhammad, ndax dégg na lu ne. Fu dégg na lu ne ci Maam Ndiaye.
Ndeysaan.
Lu ne wax ji, ndax Sénégal bëgguñu ko baax, te ku baax loo gën a baax baax baax, ku bon di la bañ. Ndax nit ñi Sénégal bëgguñu ko baax. Sénégal xam la leen bëgg? Kuy taxawaalu, mbaa nga nekk sàcc, mbaa ngay taxawaalu kat, mbaa ngay yaafuus. Waaye boo gëmee sa bopp, nangoo liggéey, bari jom, fonk say wayjur, dina la dëkkal foo dëkkul. Waaye nag boo nekkee ci koñ, ci koñ de potu lampe yi, ñu ni ndeysaan aka bari jom, ndeysaan aka bëgg lu baax. Waaye boo fi commencé soqaleku, di dawal ci oto yi, macha Allah, di wax lu baax, di takk ci jeeg ji, di lekk ci ginaar yi, di lekk ci ndawal yi, ñu dëkkal la foo dëkkul. Waaye fu yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm ni mu sàmmee ndoxum koko. Waaye Yàlla nga mucc ni mbaam xuux muccee ci tabaski. Kon fu nag ay kàddu moom mënul ñàkk nga jubal ko ba ñëpp xam ni fu tey bég na.
Fu jàllaabe la sol tey.
Waaw.
Waaw, mais
tubéy laa teg de. Ama laa xam.
Waaw, jox ma sama takk dënn, jox ma sama takk dënn, sama takk dënn laa jël si.
Mun ama jàllaabe ko sol.
Waaw, jox.
Tubéy laa teg.
Teel ngaa sol jàllaabe nag.
Mais fu félicitations.
Merci beaucoup, mon ami.
Yàlla na sëy bi barke.
Allahumma amiin, ñu bokk ñu.
Vraiment mérito nga ko, maam mérito nga ko. Mérito na ko.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Vraiment ngeen muñ ñu nekk. Lan mooy sa premier mot après ginnaaw ba ñu fasee sëy bi? Sa premier mot rek.
Non, après dinañu wax.
premier mot. Non, waxal.
Yal na Yàlla dolli jàmm ñëpp, defal ñëpp jàmm, amiin.
Amiin waay. Yàlla na sëy bi barke.
Allahumma amiin.
Yàlla na ci njaboot bi topp aussi.
Mais fu waxal. Waxal, sa xol sedd na, waxal.
Non, xolam sedd na. Xolam sedd na. Mbégte bu doy waar am na ko. Parce que boo ko xoolee rek nga xam ne lu muy yëg ci Xol bi sedd na.
xol bee sedd. Te nag lu nekk ci xol rek day feeñ ci jëmm.
Waaw, parce que sànq seen benn mag mu ngi ko doon wax, nee na ñoom ñaar, maam ba mu doon teg taabalam, moo ko doon ñëw gunge si.
Dëgg la. Dëgg la.
Di ko dimbale, bu wàccee moo koy jëlaat taabalam yóbbulaat ko. Coono bi mu ci doon daj.
Ndeysaan.
Bu ñëwee fanaan, bu yeewaat defaat la même chose.
Dëgg la.
Kon daanaka ñoom ñaar galéré nañu.
Galéré nan.
Tey def.
Jaar nañ ci jafe-jafe, jaar nañ ci ay xat-xat.
Waaw.
Ndax as gor bu nekk, balaa ngay xam li la Yàlla dimbalee, li nga weesu, sunu borom teg la ci ay jafe-jafe, teg la ci nat, teg la ci xat-xat.
Dëgg la.
Tey yaakaaroon naa ne tey fuu bu fekkoon tey dafa topp ngir intérêt, kon tey lii du am. Ndax ba muy topp maam ci zaahir, maam amul dara. Ba mu koy topp ci zaahir, fuu amul dara.
Déedéet.
Waaye dañoo ànd ci ngor. Ñii ay exemplaire la.
Waaw.
Képp koo xam ne yaa ngi takk, ki ngay takk na nga ko bëgg, waaye ki ngay takk na la bëgg. Te nag fa tubaari kàlla masàlla, na ngeen jàppante te Yàlla tax. Sénégal bu fekkoon tey sëy yëpp nii la ñuy mel, kon yaakaar naa ni benn sëy du am problème. Ndax am na góor ñoo xam ne bu ñu dugg ci nit wala bu ñuy dugg ci jigéen, day am xaalis ñu soog ciy dugg.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam te bu ñu dugg ci góor, day am xaalis ñu soog ciy dugg.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñaar ba ñuy ànd, buñ jaaka, buñ jëndee cere du am suukar.
Wax nga dëgg.
Buñ jëndee cere du am soow.
Déedéet.
Buñ jëndee cere du am meew. Waaye tey macha Allah, buñ jëndee cere dina am meew, waaye dina am soow, waaye nag dina am lépp loo xam ne buñ ko ci defee mu daal di neex. Kon nan leen ñaanal jàmm, suñu borom lafal leen cat ci barki Seydina Muhammad. Di ñaan nag réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm maas.
Amiin waay.
Réew mi jaxasoo na, nit ñee ngi ci jafe-jafe, nit ñee ngi ci xat-xat.
Te nit ñi taxatuñ de.
Laay laay la laa, nit ñi taxatunu, nit ñi dañuy noos rek, nit ñi dañuy noos rek. Waaye tey macha Allah, fu daal xadd na kaaba gi. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ko jàmm. Maam Ndiaye, Maam Ndiaye nag nit ku baax la, ndax Sëriñ Fallou la bëgg. Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal Mariama Kunta. Kon nag mi ngi noonu, ñu jox paa bi rek, papa yi Maam Ndiaye, nga xam ni macha Allah.
Baal leen ko ko rek.
Ñu xam nga xam ni xam lu tax papa da ngaa nekk nit ku baax, te nag sa doom baax, sa doom macha Allah, tey jii ñëpp bëgg nañ ko jur.
Kon tey boo taxawee fii du ñàkk même bu nekkoon benn kaddu la, da nga koy sànni ci kaddu gi. Ndax li waral loolu mooy sa doom ji tey, macha Allah, ñëpp bëgg nañ ko jur. Ndax Maam Ndiaye bari na jom, waaye Maam Ndiaye bari na valeur, waaye Maam Ndiaye nangu na liggéey. Kon mënul ñàkk même bu nekkee benn kaddu la sax nga sànni ko ci. Su ko defee Sénégalais yëpp xam ni tey bàyyi Maam Ndiaye mi kontaan na. Buñ paree jox sang bi mu daal di ñaan.
Waaw.
Papa, bismillah.
Papa, waaw.
Déglu leen.
Kàddu yi, waaw. Na sànni rek ñu yeggali ko.
Jërëjëf waay. Yéen nag yéen a baax rek.
Mohamed, dama nga toog ne Mohamed.
Parce que wax dëgg Yàlla.
Ñu déglu papa yi Maam Ndiaye. Ñu déglu papa yi Maam Ndiaye ñu sànni ci kàddu.
Waaw, da ci sànni ay kaddu rek.
Joxal sëñ bi.
Ah, sëñ.
Waaw, joxal sëñ bi. Joxal sëñ bi.
Kon nag ndigal jib na.
Waaw.
Te nag ndigal bu jubee moom duñ def lu dul joxe kaddu gi. Comme ni ko fu waxee rek, ñu jox sëñ bi, su ko defee mu sànni ci ay kaddu, ndax ku ne xam na digganteem ak fu, waaye ku ne xam na digganteem ci kër gi. Kon bu ko defee sang bi ñu ngi lay ziare baax, di la nuyu, di la bàyyi nga sànni ci ay kaddu.
Jërëjëf, maa leen nuyu bu baax a baax. Wax nag mënewu ma ko moom.
Ndeysaan.
Waaye nag fu yàgg nañu. Su borom def nag mu nekk ku am yar.
Ndeysaan.
Taalibe lool. Te moom na ko jamono fekk.
Dëgg la.
Dëgg la, ñun xëy na sant bi ak yooyu. Mbàkke gi yooyu xëy na moom la topp rek.
Ndeysaan.
Waaw, ñun duñ ma sax ci jëmm. Li ñuy gisante bëriwut.
Ndeysaan.
Li ñuy déggante sax bëriwut. Su dara amee lu mënta ñàkk rek, laay jéem a xool naka laay def ba gisante ak moom wala dégg ko téléphone.
Ndeysaan.
Yar gi moom foo ko takk da koy weesu.
Ndeysaan.
Yàlla def na nag ba ma xamante ak ñoom ba léegi, xamante ak maam ba léegi.
Ndeysaan.
Dama ne ko rek, loolu seen xel may rek.
Def leen.
Def leen.
Dëgg la.
Parce que lu baax rek ngeen di def. Coow nag ak tam bur wi ak nit ñu dëkkale fa leen dëkkut, loolu moom fi leen ko fekk.
Dëgg la.
Voilà, kulli xaalim ki jiitu rek moom la ñuy jéem a faqastal.
Dëgg la.
Waaye ki ne ci ginnaaw moom kenn du ko sóoraale.
Dëgg la.
Kon nag góorgóorlu leen rek. Maam nag depuis ñoo xamante ba léegi sax le 5 bu jot man du may faral di nekk daara ji parce que dama toog.
Ndeysaan.
Man maa ngi ci liggéey bi. Parce que ñoom li ñuy def di wutum dërëm boobu. Man tooguma mu ko daxal ay taalibe.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di am ndax mën a dimbali nit ñi ci des.
Ndeysaan.
Donc jot googu awma ko. Mais danaa fexe sax le 5. Danañ ko jàngal kaamil.
Ndeysaan.
Maam Ndiaye moomu depuis ñoo xamante ba tey di léegi mat 4 ans. Chaque fin de mois sax le 5. Su ma ko waxee rek ma ne ko man moom le 5, le 5 rek. Chaque le 5 dana ko jàngal kaamil. Depuis ñu xamante ba léegi te léegi mat 4 ans. Chaque Kazu Rajab kaamil yi bala ñoo ubbi màggal gi man la ñuy woo ba pare ñoo ñëw jàng kaamil. Boo jàngul kaamil du ñu tàmbali màggal.
Ndeysaan.
Ma bàyyi sama kër Touba ñëw. Dafa ko ba noppi da ko dellu.
Ndeysaan.
Cër la bu ñu ma jox boo xam ne Yàlla rek laa koy seetlu.
Ndeysaan.
Kon mu fonk noonu lool. Comme lu wax ni ñuy déggante bëriwul.
Ndeysaan.
Gën naa fi parce que Dakar néew ma fa woon. Daanaka yi fi am yëpp ci xëy na li fi jotoon a jaar yëpp, man mii fekk ma ko.
Dëgg la.
Bu mu fekk woon man maa doon dem sol sama dàll jiitu ko ba lépp jaar ci yoon.
Ndeysaan.
Ba gën a jaar ci yoon sax parce que lépp moom ci yoon lay jaar. Kon nag kontaan dong lay def. Di wax ni sëy bii nag Yàlla moo ko tudd.
Ndeysaan.
Ku neex ku naqari am na ba pare.
Dëgg la.
Waaw, ku bég ak ku bégul am na ba pare.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Te itam dana yàgg, dana neex, te njaboot gi dana bëri.
Alhamdulilah.
Boo ko waxee dañu gëm ko.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Képp Waaw kay.
Bal ba tàkk na de.
ñaan ci lu rafet daal ak rafet ci moo gën.
Barke borom Tuubaa. Ndeysaan.
Waaye li Yàlla dogal, dogal na ko ba pare.
Dëgg la de.
Démb rek laa ko yëg, démb ñëw naa fi. Fi ñëwee fekk ma fi sax maam foo laa fekk.
Ndeysaan.
Waaw, ginnaaw bi dañ ma wax ne ma suba lañuy
Suba la takk jàkka.
Ndeysaan.
Suba lañuy takk danaa teew.
Waaw, si kaw boo yëgee rek taxaw noonu dañoo tëj.
Ndeysaan.
Am naa yitte nag, mais danaa teew.
Ndeysaan.
Moo tax ma fexe ba teew ci maye gi. May wax tamit di ko wax Sénégal gépp.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne bëgg na ci rek na rafet ci rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que rafet na ba pare. Te itam képp ku ci xam ne jëm nga ci ñaaw, yaa ciy sonn rek.
Gis nga ko.
Sénégal nañ bàyyi ñi nga xam ne bëggante nañ ñu ànd Yàqkat yi man ci maanaam.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que seetlu naa ni dëkk bi daa xaw doy waar.
Dëgg la de.
Daa xaw doy waar boo xam ne moom.
Moo la mag ak magulaak yëpp amul njariñ.
Nag yooyu moom ay demande yoo xam ne ñoom.
Li am njariñ mooy sincère.
Loolu est-ce que am na ci débat?
Waaw.
Waaw, yooyu du ma fa dugg parce que loolu ñoom gis nañ ko.
Loolu amul sax ku ci wax.
Gis nañ loolu, waaye daal li nga xam ne ñun fa lañ féete mooy ñaanal leen rek.
Ñaanal leen Yàlla barkeel leen. Barkeel sëy bi. Incha Allah def ci sutura.
Amiin, jërëjëf waay.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf.